Jërë ngeen jëf. Gañe baaga sax dóor baa toog wasin baa dem tool, baat bu nekk yéene kay jëfandikoo nañ ko ngir xamal ñu lii xaar Sénégal tey jii ci tisbaar seen digg ak Équateur. L'Observateur nañu def ko ne final rek, football lu wóor loolee moo ca mën a génne gaynde yi, ndax Sénégal 3 points la am, Équateur mi ñuy dajal am 4 points. Léegi nag li fi sës moo di duma Équateur ngir am ticket bi leen di jàllale ci huitième de finale yu Coupe du monde ba ca Qatar. Aliou Cissé mi tàggat gaynde yi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax na démb ba muy conférence de presse ne léegi ay calcul amatu fi, li am moo di gagné match bi suñu bëggee des Qatar, wala ñu ñàkk ko dajale suñuy dëbës ñibbi. Soleil national nañu amatu lu ñuy calculer ci match tey bi. La Sénégal bind na Sénégal Équateur tey ci 3 heures, ñaar rek moo ca mën a am, mu di dóor dem ba ñàkk ñibbisi. Sud Quotidien di ko dëggal ci xët bu njëkk ba bind ne gagner ou rentrer, maanaam fexe ba am ndam ci match tey bi baa ñu ñàkk match bi jël avion bi ñibbisi. Walf Quotidien ne ko moom kay tey la ñuy jàll baa ñu jaare fa. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne match bu am solo mooy xaar gaynde yi, match la bu ñu war a gagner ngir dem ci huitième de finale yi, waaye sa match la bu ñu war a gagner ngir dem si Yàlla Pape Bouba Diop mi nga xam ne bés ni tey 28 ci weeru novembre ci la génnoon àdduna. Gustavo Alfaro, entraîneur bu Équateur, ne ñu ci Les Échos bu ñu gañee jël, waaye ñun match ni la ñuy sampoon ndax doy nañu ngir ñu dem ci huitième de finale yi ak lu ñu mën a indi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Sénégal moom gagné rek moo ko jëkk, ndax fi mu nekk nii dañoo tàncu ci miir bi. Le Témoin dolli ñu ci ne Sénégal ak ëllëgam lay football tey ca Qatar. Source A nañu ñoom gaynde yi na leen leer ne bu ñu gañul match bi dañuy ñibbisi toog di déglu Salim To ngir moytu loolu lépp. Record yéenekaay mi ngi ñuy wax ne il faut que dañuy fexe ba tri yi di waa Équateur yi lu ñu teg ñu teggi ko. Le Quotidien ne ko football lu baax te wóor ca la mën a jaare. Ñu jaaref ca dem seeti Stade yéenekaay mi ñu xamal ci xëta mu njëkk ne nañu fexe ba li ñu topp di malédiction troisième match ñu tàggoo ak moom. Moom Stade yéenekaay mi ngi laaj ndax ci match tey bi deesu teg Krépin Diatta ci banc bi te départ lo Iliman Ndiaye. Vaincre mu di daan am ndam, noonee la ko journal Bés bi bindee ci xëta bu njëkk. Nee nañu amul leneen. Leneen li yéenekaay ñu xëyandool xëye tey moo di ndaje mi njiit réew mi Macky Sall séqoon démb ak sëriñi daara yi ci réew mi. La tukkee ca ndaje ma mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Fonds de dotation yi ñu jagleel njàng meek njàngale mi, Soleil national nee nañu président national nee na 100 bu ca nekk nañu jël 20 yi léegi jagleel ko daara yi. Nee na it 28 ci weeru novembre bu dikkatee na doon bés bu ñuy jagleel daara yi ci réew mi, mu di journée internationale des daara. L'info nañu président de la République ma ngay liggéeyal daara yi. La Sénégal ne ko ak sëriñi daara yi. Le Mandat xamal ñu ne Macky mi ngi dooleel sëriñi daara yi. Ñoom sëriñi daara yi, Vox Populi nee nañu Macky Sall dig na leen 6 milliards ci fonds de dotation yi ngir ñu taxaw ci daara yi, jëndal ci ndongo yi di taalibe yi ay fourniture, di leen ca faj bu ñu woppee, taxawal ci réew mi bëccëgu ñu jagleel daara yi. Borom daara yi ak li ñu sàkku démb ci président Macky Sall, Vox Populi nee nañu bokk na ci cantine scolaire, prise en charge médicale ngir taalibe yi, fexe ba jële fi yelwaan gi, dimbali leen ñoom sëriñi daara yi ba ñu mën di jot ci financement état bi. Sëriñi daara yi nekk ci dëkki kaw yi ñu baaxee leen ay matériel yu ñu mën di bayee. Ñi nga xam ne ay sëriñi daara la ñu tey yoon teg leen loxo ci seenub liggéey ñu libéré leen. Président Macky Sall ak kàddu yu mu fa wax sëriñi daara yi, journal La Tribune xëy na ko ci xëtamu njëkk. Nee na leen bu ngeen yemee ci jàngale kenn du leen tegi tuuma, ñii tuuma yàq seen àdduna. L'Observateur xëy na def ab gëstu bu yaatu ci ñoom ñi nga xam ne dañ leen di tegi tuuma, jël leen dugal leen ci kaso bi, ginnaaw bi ñu génne leen ndax defuñu dara. Ñu bari ci ñoom xëy nañu indi témoignage ci yéenekaay bii di L'Observateur. Bokk ci ñooñee waa ji di Boubacar Sy, def na lépp 2 at ci kaso bi. Nee na mbirum viol lañu ko doon tuumal, jël ko dugal ko ci kaso bi, ca la ñàkki léppam, jabaram sax ca la ko abandonné. Keneen ku dund naqar yu ne mel di Serigne Mor Dione, ab chauffeur la, mi nga xam ne ci L'Observateur ne ci 2000 ci la seen nas ndaw yàqe àddunam. Mbay Mbodj dib ancien militaire jot a def 8 at ci kaso bi, mi ngi xam ne ci L'Observateur ne li ñu ko doon tuumaal ak li ñuy wax ne moo ko def fa yëfi xewoon sax musu fa dëggub tànkam. Moussa Diaw di waa jiñ doon tuumal ci faatu commandant Tamsir Sané, mi ngi xamal L'Observateur ne jamono jiñ ko téye ci kaso bi lenn rekk nekkoon ci xelam mu di xaru.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Sénégal Équateur tey bu 15 heures, door ngir jàll huitième de finale rek li war waa Sénégal, door ngir fàttalikoo ko sargal kii di Papa Bouba Diop nem si Yàlla si 2 at ngi mu làqu, moom it di njëkkoon a dugalal Sénégal ci mondial 20 at ci ginnaaw, suñu digg ak France la woon. Ci fàttali xibaar yi bokk na ci juróomi garde corps yu Ousmane Sonko yi war a xam tey jii nu seen mbir di demee ci kanamu yoon ak verdict di dogalu àtte bu tribunal Mbour, ginnaaw bu procureur sàkk woon ci sumb bu njëkk ba 2 ati kaso ci ñoom benn bu ñuy tëdd, waaye juge bi tey ji lay kon joxe dogalub àtte bi. 28 ci weeru novembre bu ne léegi dañu koy def bëccëg gu ñu jagleel Alxuraanu Karim waa daara. Président Sall ni dogale démb ci Diamniadio, bokk na ci la mu leen xamal ñoom sëriñi daara yi, 100 yooyu jël ci xaalis bi ñuy baaxee l'école yi Sénégal léegi 20 ya li ko tàmbali 2023 dinañ ko baaxee daara.
Dañoo bëri dangar, bëri ay xadar, waaye xale sénégalais nee nañu noppi nañu ngir lu waa Équateur bax ñoom nu ngeer ko.
Geneen jongante bi dafay dox diggante Pays-Bas ak waa Qatar. Qatar moom éliminé nañ ko ba noppi, Pays-Bas daal di am 4 poñ si boobule Coupe du monde. Ba léegi démb équipe Ghana bi dafa def jaloore, dafa daan Corée du Sud, match bu métti woon, 3 bal si 1 si 2 la ko mujjee dóor. Portugal daal di jongante waa Uruguay, mu nekkoon jongante tam bu safoon sap, mu dóor ko 2 bal si 0. Brésil daal dina qualifié fekki France dem si ñaareelu tour bi, daal fa dóor Suisse 1 bal ci 0 te Neymar footballul. Ñii di waa Cameroun tam def jàlloore bu mag démb, ndax seen diggante waa Serbie dañ leen mëne woon 3 bal si 1, ñu fudd ba mujjee égaliser am 3 bal ku ca nekk. Cameroun nag, Vincent Aboubakar wane na ni mag mat na bàccum réew, ndax ba mu duggee dugal na ba noppi jekk-jekkal ba mu jekk, mu yekkal ci Choupo-Moting, mu tlaak caaxi. Ñu daal di ñu Cameroun daal di dikkaat ci jongante bi tam bu ñu leen dooroon démb nu ñibbi. Kon ñoom itam ñu jàpp ni équipe africaine yi daal, gannaaw Maroc, Sénégal, Ghana démb ak Cameroun, am nañ taxawaay bu jekk ci ñaareelu journée bi aji
Macha Allah. Mag mën naa ba cim réew, yaa ko wax. Wuuteeg yéen gune yi gaaw a yóbbu nit ñi retraite, doyen doyen gu dul jeex. Abdou Diouf Diagne nag nooy def ak moom?
Abdou Diouf Diagne, Abdou Diouf Diagne moom dañuy dem ak moom Tëngéej, ndax dañoo ko sant mu demul ñu ca kër Pape Bouba. Ndax bis ni tey la dëddu woon. Njaboot gi naka la ñu dundee yëf yi, moom mi nga xam ni wayam dootul fay ci àdduna, ndax moo njëkk si Sénégal ci wàllu dugal but ci Coupe du monde. Kon naka la ñuy dundee bésu tey bi ñoom waa Tëngéej, ñu déglu ko.
Doonoon ko ñu ràññee ci génération bi nga xam ne nag daal dinay def jaloore yu am solo ñeel footballu Sénégal, fi demoon sax ba ci final Coupe d'Afrique ak quart de finale Coupe du monde ci atum 2002. Mu génn àdduna nag boobaak léegi def 2 at. Papa Bouba Diop ba néegée ni mu ngi ci xelu askan wi.
Moom bi metti na, nekkoon koo xam ne itam si Sénégal ràññee nañ ko lool, yaatu, bëri jàmm ak salaam, royuwaay. Donc nekk doomu Tëngéej, doomu Sénégal, bootoon raay réew mi, jëmmal ko itam, ñu ràññee ko également ci vraiment ci wàllu nité, ndax ñi dëkk ak moom ci Tëngéej xam nañ ne nit ku baax la woon, koo xam ne daal demam bi daal métit gu rëy la ci nit ñi am.
Doon képp lu mu dugal ay but ci Coupe du monde bi fi ci Sénégal, 2 at yi nga xam ne nag def na ko ci biir suuf, daal di nag tolloog jamonoy Coupe du monde, Sénégal di ci laale nag ak équipe bi nga xam ne mooy Équateur. Match boobu nag di jeexal li ñu duppee ay phase de poule ñeel Coupe du monde bi, gagné rek ngir daal di koy sargal, sargal gu mucc ayib. Li nag la Mbaaxaan Njaay di xelal ñi nga xam ne ñooy gune Aliou Cissé yi.
Totalement dañoo war a gagné match bi pour génn, mu tombeek anniversaire u décès. Loolu xam naa signe la, am na Yàlla peut-être lum ñu dencal suba loo xam ne mbégte la, nga xam ne mu tombeek anniversaire koo xam ne moo dugaloon contre France. Yooyu yëpp daal ñoo ngi ñaan mu doon ay mandarga yu rafet. Tey 18 heures ñëpp yuuxu comme ni ñu yuuxoo woon 2002, parce que affaire bi foofu la toll tey parce que.
Supporters yi ñoom tamit daal di am yéene delloo njukkal ki nga xam ne moo doon sol numéro 19 bu équipe nationale bu Sénégal. Loolu nag daal di koy jaare ci ndam loo xam ne Sénégal mën na koo am ci digganteem ak Équateur. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf, jërëjëf. Ku loolu itam war a doon leneen itam lu tax ñu war a gën a ñaax gaynde yi ba tey ji yaakaar mën a bañ a tas, te itam ndam mën a des ci xol yi.
Ndam rek la ñuy am, incha Allah.
Barkalla.
Waaw, ma daal affaire yi moom dem ba jeex rek.
Dégg naa ni tey course gu rëy nga xëy.
Supporter gi ni ñu koy sàkkoo ci joueurs yi ne nañ dem ba 90 minutes.
Waaw.
Ñun tam bu ñuy supporter yaa xayti bu laa ne nañ dem ba 90 minutes, waaye sénégalais moom benn erreur ngay def mu commencé saaga ak xult.
Waaw, dañu xam nga Sénégal dafa exigeant trop.
Ban exigeant? Toog sa kër di naan ataay yomb na. Seetaan na gën a yomb football.
Wallaay wax nga dëgg.
Nañ ci jàpp ba mu jeex.
Incha Allah.
8h20.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen nag jàmm. Sénégal tey ji fas yéene daje ak Qatar, di match wu am solo nag, ndax buñ ko gañee mën nañoo dem ci huitième de finale yi ca Doha di Qatar. Supporters yi nag ña ngay waajal bu baax, doon nag ab occasion ci ñoom ñu jaay bu baax lépp lu jëm ci wàllum caada bàyyeeko fi ci Sénégal. Ñu ànd ceek Soda Thiam.
Ci way yooyu ngeen di dégg ci nañuy profito ngir gën a fësal aada ak cosaanuk Sénégal. Loole ci place publique yi, stade yi nag kenn demul ñu des. Ale Casa nag mi ngi ci rôlam bu ñu sukkandikoo ci Karabadji di coordonnateur commission mobilisation.
Ale Casa ku ko xam rek xam ne fu mu toog rek day xumb. En tout cas ñu ngi fay def lu ñu mën chaque jour. Ay groupe de presse ñu ngi ñëw di ñuy fekk si ñu def ay répétition, mais aussi presse sénégalaise comme presse internationale ñu ngi fekk si suñu fu ñu logé di def ay yëf yoo xam ne franchement parler, tout ce qu'on lu ñu nekk di wane stade foofu lañ koy répéter d'abord, parce que à Dakar on n'avait pas eu le temps de faire des répétitions, parce que c'est un regroupement des sections de Dakar, Ziguinchor, Saint-Louis, ñëpp ñoo xam ne ils sont venus de tout le Sénégal. Donc on n'avait pas le temps de faire des répétitions à Dakar. Donc temps boobu fii lañ ko am, ñu ngi koy def chaque jour que Dieu fait.
Na ni gën a fësalee aada ak cosaanuk Sénégal bokk na ci seen
Boo tax boo xoolee accoutrement ñu ngi koy def chaque jour que jëfee.
Na ni gën a fësalee aada ak cosaanuk Sénégal bokk na ci seen colin.
Boo tax boo xoolee accoutrement Ale Casa tey, di nga xam ne Ale Casa daf fi ñëw non seulement pour supporter les Lions, mais aussi pour vendre la destination Sénégal, surtout la culture sénégalaise. Aujourd'hui boo gisee ay éléments Ale Casa yi képp ñëpp lu ñu solu ak lu ñu nekk di wane tey au Qatar, da ngay xam ne ce n'est pas seulement le sport, mais aussi la culture sénégalaise et la culture casamançaise lañ nekk di jaay.
Loolu nag moom moo tax supporters étranger yi bu ñu leen gisee faaw ñu daal di portelew.
Loolu fépp fu ñu jaar, la première des choses, ku gis élément Ale Casa, lu mu njëkk a laaj mooy photo, laajte fu ñu jógee. Ku ñu laaj fu ñu jógee, ñun fe amuñu fenn fu ñu jógee fu dul Sénégal. Donc image Sénégal lañ nekk di jaay fii, mais aussi la culture sénégalaise.
Jërëjëf Soda Thiam. Tey ci talaata ji la 14eelu édition colloque bi jëm ci waxtaan ci diine yi fas yéene am ci université Cheikh Anta Diop. Bokk na ci li ko tax a jóg mooy fexe ba mën a rataxal diggante ñi nga xamante ne ñooy dëkk ci société bi. Jërëjëf mbokk yi doon déglu, lii moo nekkoon seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO.